Beneen bi nga xamante tamit bëgg naa ko jàllale, ndaxte gis ngeen ñun ñuy liggéey ci wàllu kër docteur, dañ ñoo jox lii di badge, parce que waxtu bi ñu toog ñun nelawatuñu, noppalakootuñu, muy ñi ci kaw ba ñi nekk fu nekk di ci wàllu kër docteur, dañuy jox lii ci liggéeyukaay yi. Bu ñu waree dugg ci kër yi ànd ak acteurs communautaires yi, parce que nag am na ñu ci bëgg a profité, moo tax tey ñu baal ma, dinaa leen ko wax ne ñu bàyyi ne dañuy dugg ci biir kër yi. Ku ñu ne toogal sa kër, bu ñu waree wax ay nit ñu dugg ci biir kër gi, dafa am lu ñuy àndal, yoon dafa am lu mu ko àndalee, mooy badge bii man fu ngeen fekk maa ngi koy sol. Donc nañ def attention, parce que ci loolu moo tax ma indi teg sama kayit yi. Dañoo ne Interpol. Interpol mooy ñi nga xamante ne mooy police àddina bi. Ni mu ko waxee àddina bi yëpp, noonu la ñu ko waxee. Nit ñi ñu ngi tàmbali, mooy ñi nga xamante ne dox jàmm taxul ñuy dox, ñu ngi tàmbalee jël naan am na ay test yoo xamante ne bu ñu leen ko defalee. Dama ne Sénégal ay kàngam ñoo wër faj bi. Kàngam yooyu wut nañ yeneen kàngam yu leen ci dimbale. Képp ku bëgg dimbale ñu si, na nga ñëw, xam nañu fi ñu dimbale, woo nañu, bunt yi tëjuwuñu. Interpol nag gis na ni mu ko gisee fii, noonu la ko gisee feneen, ba tax mu ciy wax. Nee nañ am na benn produit, nit ñaa ngi dugg naan dañ koy mën a testé. Lii yónnee nañ ko directeur yi, ñu ngi ko yónnee médecin chef région, gouverneur dinañ ko jot, police moo ñu ko yónnee, police su Sénégal, parce que boobu ci Interpol la bokk. Produit bi mu ngi tudd Unigold TM HIV. Dañu bëgg a jaar ci affaire sida di nax nit ñi. Loolu nag ñun duñu ko seetaan, te am na ñoo xamante ne dinañu ko fejal. Wax nañu fii ba wax ki nga xamante ne ci ni mu koy jaayee, mu ngi tudd Trinity Biotech. Def na ci ay date de péremption ak yëpp, wax ne garab gi baax na, garab gi baaxul. Sénégal nag dafa am kuréel boo xamante ne dañuy wax ne dañuy xeex garab yu baaxul yi. Ñooñu dañ ci jublu. Loolu mooy waral ne du rek nekk waa santé, dina nekk ñeneen ñoo xam ne force de défense et de sécurité, gouverneur yi, yeneen ministère sectoriel yëpp, secrétaire général du gouvernement, ñëpp dëgg nañ ci, parce que nag bu ñuy liggéey nañu am xel ne am na ñoo xam ne ñu ngi yàq. Boobu lii laa.